صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, suñu boroom guddal fanam, wéral ay cëram, barke Seexul Xadim. Di ko ñaanal bépp kilifa diine bu fi nekk nag, di ko di ziar bu baax a baax ñi toog ci jotaay bi, di ziar kilifa jotaay bi muy sëñ Moustapha Diatara mi jiite fii, di teg loxo, di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Ousseynou, di ziar waa communauté bépp, di ziar sëñ Cheikh, ñu ngi lay sëñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ziar tamit membre daay diwaan Tawfekh, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen teewaay. Waaw, suñu teewaay fii nag tey lenn la ci mbir moo xamante ne ni tey war nañ koo fësal ci kanamu ñëpp, pour ñëpp mën koo xam, ñëpp mën koo bàyyi xel. Ndax dañoo am benn association boo xamante ne nii tey mi ngi tudd Diwaanu Tawfekh, te ku tudd diwaanu rek sa xel dana solo ci lu bari, ci lu dajaloo, ci luñ mbooloo. Waaye ku wax Tawfekh yi tamit jàpp nga ne lépp lu doomu aadama dugg Tawfekh la ci sàkku. Ba tax ñu tànn tur yi muy association bi ñu tudd ko Diwaanu Tawfekh. Diwaanu Tawfekh nag dafa nekk loo xamante ni tamit benn formation la boo xamante ne ni tey ñu ngi ko doon def fii ci Daaray Kaamil ci ndimbalul Sëriñ ñu Ousseynou. Ñu àndoon ceeg suñuy mbokki taalibe ak suñuy xarit, ñu tolloon ci ab lim bu takku woon, waaye Yàlla dogal nañu boole ñoo ay professeurs yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci loolu. Waaw, amoon na ci ku toll ni ku mel ni sëñ Bamba Sène, moom moo nekkoon jiitoo ak kuñ naan madame Sène, moom it moo yoroon pâtisserie bi. Amoon na ci itam kuñ naan monsieur Ndiaye, moom moo yoroon transformation des produits locaux. Loolu itam ñu ngi ko def ci diir bu gàtt, mais mu am solo lool. Te ñun tamit ñi ngi ko àndaloon ñëpp àndoon ceeg Pastef, ànd ceeg fulla ak fayda bañ toll fii. Ñu leen di njukkal bu baax a baax a baax, di leen santaat bu baax a baax a baax ci initiative bu am solo boobu bi nga xamante ni tey bibliothèque bi moo ko organisé woon, te ñun ñu nekkoon deuxième promo bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom ñëw déwén incha allahu rabbi bu ñëwee def ñu ñun wut seen yëfi bopp it, wut seen association yi bopp it, ba man cee am lu gën a tawfeex. Ndax suñu thème, suñu association bi tey danañ ci déglu tuuti rek li nga xam ne am na ci solo lool, comme ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir waxtaan wi. Ndax defuñu ko rek ngir jëmmi Tuubaa kese wala ngir jëmmi feneen, mais dañoo nekk ci dëkk bi, nekk ay doomi dëkk bi itam. Ñu gis ci dëkk bi ñi nga xamante ne ni ay ndaw bari na fi lool, muy góor muy jigéen. Te ci bari na ci ñoo xamante ne ni tey mën nañoo jàng ba noppi yor seen diplôme te duñu am ci fenn fu ñu yëngatoo. Nga gis ci ñoo xamante ni jànguñu dara itam, mais amuñu fu ñu yëngatoo. Li ko waral mooy amuñu fu ñu daane doole, amuñu fu ñu suturloo. Te ñaari gor moom da ciy am su bañee ko ko yeb day bañ dugg ci lenn. Tey amaana tey jii nii ñi nga xamante ni dañuy def nag su dul noonu di def wala ñuy jaay loo xamante ni lu ñuy bañ wala leneen leneen, ñàkkoon fu ñu jàpp tax ñu waral loolu. Te suñu association bii ñuy fas yéene taxawal mu tudd Diwaanu Tawfekh, dañ ko bëgg a jàppandil ba képp koo xamante ni ndaw nga ne ci dëkk bi amoo ci loo yëngatu, ñu jéem la cee jàppale, tàggat la ci ba nga mën ci am ci loo yëngu, ba su weer deewee nga am loo mën a suturloo yow ak say waajur. Loolu moom bokk na ci suñu objectif. Bokk na itam ci li nga xamante ni moom lañ gën a visé nañ ko tamit ci association bi. Ndax Touba gii bu ñu xoolee nekk na dëkk boo xamante ni tey li ñuy jëggaane ci àll ba di ko utiliser ci màggal Touba gi moo ëpp li ñuy defar. Maanaam Touba moom du produire, day consommer rek. Te ñun war nañoo suñ xam-xam ak suñ tolluwaay, jàpp nañu ñun ndawi Touba buñ booloo defar li nga xamante ni tey waa Touba danañ ko yittewoo ci bitim réew, ñu mën koo am ci dëkk bi, ay doomi dëkk bi defar ko indiwaat ko ci dëkk bi, bénéfice bi desaat ci biir dëkk bi, loolu njariñu Touba la. Ndax mënuñu gis ne ay milliards dana dugg ci màggal gi.
Waaye Touba du ci am benn bénéfice. Kon lépp day ñëw ñu jaay ko, ñu jógee feneen indi leneen ak leneen ñu jaay ko, suñ paree jëlaat seenub xaalis yóbbuwaat seenub dëkk. Kon Touba day mel ne lim ci perte day bari. Kon nag loolu noonu bokk na ci li nga xamante ni bëgg nañ koo taxawal ngir lépp loo xamante ni waa Touba dinañ ko yittewoo mu jëm ci màggal wala benn événement bu am ci Touba, doomi dëkk bi defar ko, saytu ko ba mu sell, mën koo jox ñi nga xamante ne ni ñoo ko yelloo, ñi nga xamante ni ñoo ko utiliser ci dëkk bi. Su ko defee tamit bénéfice bi desaat ci biir dëkk bi, kon dërëm bi du génn gaal gi. Te initiative boobu lañ am, nga xamante ne ni tey Touba même bu du màggalu Touba dina am yeneen événement yi fi am. Te suñu xoolee li ñuy consommer ci wàllu fruits yi ñëw ci lu mel ne boisson wala leneen ak leneen day bëri lool, te Touba mën na bañ a gis boppam. Tey jii nag bu waa diwaanu Tawfekh taxawee, ñeneen ak ñeneen taxaw ne lii kat bëgg nañ ko fee jëlee wala bëgg nañ koo wàññi, su boobaa dinañ ci def yitte yu mat sëkk, te incha allah am nañ yaakaar dina jàppandi. Ndaxte dégg nañ ko ci benn kilifa rek ci suñu door waxtaan doon wax ne waa Màkkatal Mukarram maanaam pétrole ba fa am ak yooyu noonu, xëy na li ñu am ci aj gi moom mën nañ ci dund dund lool ci lu takkoo takku. Kon lu tax ñu li ñuy am ci événement yi am ci Touba mënuñ cee gañe lu mel noonu ba duñ soxlaatee lu bëree bëri ci bitim réew. Loolu bokk na ci suñuy objectif. Bokk na itam wutal ndaw yi ci luñ mën a jàpp mën cee suturloo ba bañ a def leneen ak leneen. Ndaxte bëri na ci téeméer yoo gis ñu def nag su dul noonu, Yàlla xam na ni ñàkk luñ ci luñ jàpp tax ñu def loolu. Ndax gor dana rusa tàllal loxoom di yalwaan wala muy def nag su dul noonu. Kon loolu bokk nañ suñu objectif. Beneen bi itam événement yi nga xamante ne amaan na fi, ñëpp ci bénéficié wu, bari nañ ci bénéficié wu yu mel ne ay du may bañ cité ci benn secteur, mais ñi gis danañ gis seen bopp nag, mais du bëri. Te association bi itam dafa am ay charte. Nekkul ne dañuy def ab association Diwaanu Tawfekh rek mu pëcc xoo ku ñëw dugg fii, ku ñëw génn fii, déet. Dañ koo teg ci ay charte yu leer ba képp koo xamante bëgg nga ànd ci ak ñun ca nam ware. La ci jiitu mooy yar ak i teggin moo ci jiitu, ndax doomu aadama moom lépp lu mën a am ci àdduna te amut ak yar i teggin amut solo. Ndaxte yar ca lañuy nawee doomu aadama, teggin ci lañuy wege nit. Mais ku ci ñàkk ci ñaar yooyu rek jàppal ni moom am na ci lu mànk ci yow. Boobu moo ci jiitu. Ba ca topp itam dañuy dëgg carte membre, ndax du ku ñëw ne bëgg naa bokk rek ñoo la bisimilah. Danañ la saytu xool ban initiative nga am pour bokk ci. Buñ demee ba gis li ñu soxla lépp itam dañ la mën a bind. Bind bi nag ni muy demee mooy carte membre lekk ngay dagg, mi ngi yelloo 200, te chaque weer tamit kenn ku nekk di nga cotiser 100, ndax comme dañuy doog a door mënuñu am matuwaay niñ ko bëggee, donte nag dina jafe lool, mais dañuy def ndànk par ndànk ba mën koo am. Su boobaa itam suñ demee ba am matuwaay itam li nga xamante ni moo ci war ak liñ ci war a liggéey, luñ soxla waat it, luñ ci am ci bénéfice ak lu mën a doon, dinañ ci mën a liggéey suñu yeneen affaire yu des. Ba ci desaan mooy ku xam Touba xam ne dëkk worma la, dëkk bu sell la. Te kon ñun ay taalibe lañ nekk, ay donga, yaakaaruñ ko du sëñ Touba, te sëñ Muntaxa teewal fi sëñ Touba. Dañuy sàkku ni lépp loo xam ne ndigal lu mu joxe la, jëfe rek moo ca war. Ba tax danañuy sàkku tamit ku ci bokkit, maanaam colin gi danañ ko xool bu baax a baax. Colin gi dana yiw, dana mat, macha allah, comme ni ko sëñ bëggee rek. Colin googu lañ fas yéene ànd cee ñoom. Dana nekk tamit col gu rafet, gu neex a gis, gu set yu tib, goo xamante ne dina ni ko diina nangoo rek, sëriñ bi digle ko noonu, noonu lay demee. Te aussi tamit dañuy moytu lu bëree bëree bëri ci sart yi, maanaam absence bu bëri, ndax mënuñu tamit di saytu am mbir buñ ne tey am nañ am ndaje, absence am wala keneen ak keneen. Loolu itam dañ koy éviter bu baax a baax a baax a baax. Te aussi tamit respect bi am na ci suñ biir, dañ koy gën a yokk, ndax ñëpp ñi nga xamante ne ni tey ñoo bokk fu ñuy roote, comme ni ko wolof yi waxee, ñoo laxasoo ay goj. Kon ñun ñëpp ñoo bëgg am bëgg-bëgg bi, am gëm-gëm bi, ñoo jàppalante. Te niñ mën a jàppalante itam ci suñ biir mooy fépp foo xamante ne nii kenn ku bokk ci membre Diwaanu Tawfekh ma nga fa, ci koñ boo mën a nekkit, bu ñu Yàlla dimbalee am nañ yéene ñëw taxaw foofa, Ba jonjontee ñooñu waxtaan ak ñoom ba defal leen ci formation yooyu, ba ñoom itam kenn ku nekk mën cee gis sa bopp. Ndax soxna yi nga xam dañuy nekk seen biir kër, yor seen borom kër ak seen njaboot di sëy, wax fa dëgg fa Yàlla duñu am yenn possibilités yi pour mën a def lañ bëgg, ndax soxla yi dina bari lool. Mais tey bu fekkente ne ni tey lii ñu lay jàngal man nga ko, du jar nga dem di ko génn ji di ko jënd feneen wala nga def leneen. Diñ ci mën a toppatoo sa bopp, toppatoo ci sa borom kër ak say waa kër. Ndax tamit dañ koy def ci anam bu sell, day ànd dañuy laaj cet gu baax a baax a baax, macha Allah, day set bu baax, li ci war lépp itam danañ ko def. Bu ko defee itam ñu xamante ne ni te association bii mbir la moo xamante ni mu yitteel ñëpp la. Nekkul nag dañoo yem ci wàllum defar lu mel ne ay jus kese, ndax defaruñu ay jus kese, defaruñu ay crème glace kese, mais dañuy defar jus, dañuy defar ay crème glace, dañuy def ay crêpe ak ay jus de fruits aussi, dañuy def ay cake, dañuy def ay gâteau, dañuy def lépp. Mais nag yemaluñ ko ci lii kese kese, dañoo bëgg Diwaanu Tawfekh dema dema dem ba ñuy defaat yeneen formation ci biir lu bokkut ak wàllu lu ñuy xewloo kese. Lu ñuy xewloo kese taxuñu jóg, mais commencement la ci ñun ñu mën ko wax ba ñëpp xam ko. Ba tax na tey liñ ci bëgg mooy ñu dema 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 tam incha Allah rabbi bu ñu dajawaatee fii sëñ Seex, ñu ne Diwaanu Tawfekh dem na ca kaw, amaan na yeneen branche yoo xamante ne jàpp na ca, ñi ngi defaat feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Fépp fu ñu waa soxlaa ci àdduna itam ak bépp boo soxla waaju soxla ci lu mën a doon, Diwaanu Tawfekh pare na pour defaral leen loolu. Muy Tuubaa la, muy Tiwaawoon la, muy fépp foo xamante ni xew-xew am na fa, boo fay teewoo Diwaanu Tawfekh incha allahu rabbi danañ la defal lu kawe sa njort. Lu ko defee itam Diwaanu Tawfekh am na benn exposition bu ñu amal, mu ngi tombeek la 11 safar, la 11 safar bii di ñëw, muy tombeek talaata altine incha allah la ñu am benn exposition bu ñu amal fii. Ñu fas yéene nag ñépp teewe ko. Képp koo xamante ne ni tey yaa ngi dégg suñu kàddu, fépp foo mën a nekkit, ñu ngi lay wax ni Diwaanu Tawfekh am nañ defar, muy tombeek la 11 safar, di sàkku seen teewaay yi ñëpp. Mi ngi doon 11h lay am ba 14h incha allah rabbi. Ci diggante boobu laal bëgg nañ ci fësal suñu liggéey, wane liñ ci jot liggéeyee ko su néew, ñu xam ko, ñoo xamante ni ñun kat defar dëkk bi ñu tax a jóg, defar suñu ndawi réew ñu tax a jóg, jële fi chômage bu bari bi tamit moo ñu tax a jóg, jële fi ñi nga xamante ni am nañ diplôme te amuñu am xëy lañ fi bëgg a jële, jële fi ñi nga xamante amuñu am xëy bëgg am, ñu wutal leen am xëy, wutal leen fi ñu jàpp. Loolu nag moom bokk na ci li nga xamante ni moo waral suñu teewaay fii tey. Di wax nag képp koo xam ne bëgg nga ci am ay renseignements yu leer nañ, incha allahu rabbi mën nga war ci numéro yi muy 67 781 44 05, 77 781 44 05, wala nga woote ci 76 278 84 08, 76 278 84 08, wala nga woote 77 779 81 61. Yii numéro yii bépp ku ci bëgg ay renseignements yu leer, incha allahu rabbi boo ci wootee bu soobee Yàlla diñ ci am lu leer nañ. Lii daal bokkoon na ci li nga xamante ne nii moo ñu yitteeloon te moo ñu ñoroon ba taxoon ñu teew fii ngir fas yéene ko jaarale ci kanamu ñëpp, ba ñëpp mën cee jot, ba ñëpp mën cee jariñu. Ndaxte seen wér-gi-yaram di seen bëgg-bëgg moom mooy loolu, mooy suñu mbégte. Ndax dañoo sañoon suñ sañee mooy li ngeen bëgg mu aju seen wér-gi-yaram lépp daal, ba soobee Sëñ Tuubaa danañ ci taxaw, danañ def suñ kéemtalaay kàttan incha allah rabbi. Fépp fu ñu gis image bii, waa ñi ngi koy defee fii ci Daara Kaamil fii ñu nekk nii lañ koy defee incha allah, muy tombeek 11 safar ci 11h altine incha allah. Fépp foo gis image bii na nga jàpp ni lii waa Diwaanu Tawfekh ko moom, lii ay ndaw yu déterminé wu ñoo ko moom, lii ay ndaw yu bëgg a suqali seen réew ñoom ñoo ko moom. Di ñaan sëñ bi nag ngeen defal ci ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, ba njort yéen jiñ ci am ak njort lañ ci am suñu defoon ci lu ko kawe. Wax dëgg Yàlla suñu sañoon daal moom Touba moom du jëggaani dara, lépp lu itam lu mu soxla rek ay doomam ñoo koy defar, ñu mën ko desal ci biir réew mi. Ndax tey man mii di defar ak lu ñu war a lekk wala lu ñu xewloo, mu defar mu leer ma ne maa ngi koy defar di ko jox sama waajur wee wala ma koy jox keneen ak keneen, dinaa ko saytu bu baax ndax bëgguma dara du ko ci dal. Waaye ñay jóge bitim réew wala yeneen yi nga xam ne du xamuñu fu muy jógee, dañuy ñëw rek ñu jël. Te loolu tamit xëy na dana rafet, waaye nag duñu xam la ca des. Loolu daal bokk nañ ci suñu yitte. Waaw, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, di leen gërëmaat, di rafetluwaat seen teewaay bu baax a baax, di leen fàttaliwaat incha allah la 11 safar incha allah rabbi, yéen ñëpp ngeen teew kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, macha allah, kàddu yi am na solo lool tey leer na lool. Mel na ni sëriñ Cheikh da cee bëgg a sànni ay kàddu, ndax mel na lim doon wax dañu ne ñëw ñu ngi may dee léegi daal ne yéen a ngi ci yoon wi, yéen a ngi ci yoon wi. Kon mel na ni li ngeen di wax intérêt, li ngeen nekk intéressé na ko lool lool lool. Dama bëgg neem nag moo tax ma gisee lii sama xel dem ci neen crêpe yi, ngeen jégal ma ko. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Sama xol dafa sedd bi ma gisee ni man dama doon xalaat rek noonu, réflexion lañ ma invité woon tey, may xalaat ndekk li may xalaat am na ñoo xam ne ña nga ca déjà. Xëy na su ma ca dee dolli, lii laa ciy dolli. Noonu leer na ma ni Bamba mii ak seen mii ak ñi leen di jàppale war nañ leen a mën a dimbali ba ngeen am appui institutionnel ak appui de la ville de Touba. Bu ma nee la ville de Touba nag, sëñ Mountakha tax may wax. Bu ko defee mu xam li ngeen def lu mu doon, pour que ëllëg lii baax na pour ay micro entreprise, ay jigéen xam ko, man ko di ko def, di ci gis seen bopp. Waaye ëllëg il faut ngeen jéggi beneen jéego, am usine buy defar yii, surtout boisson yi. Moom 16% lay jël ci apportu màggal gi ci économie. Kon boisson yi ñu former ab unité de production, jàppale leen ngir Yàlla ak dëkk bi. Ay nit di ca liggéey ba pare ngeen koy tasaare ci dëkk bi, sëñ bi itam sànni ci barkeem, day daal di neex. Ku mel ne man du ma naan boisson gazeuse, banaa ko bu yàgg ba ma xamee dañuy nax. Ba ci orange, man orange Sénégal lay lekk. Nit ki day bëgg boppam, te le mouridisme bëggu mën a développer, waaye ci biir mouridisme dafa am nationalisme. Ci biir mouridisme, murid dafa gëm Sëñ Touba en tant que nit ku ñuul ku indi ab tariixa boo xam ne si ñëw na ba wëlbatiku di ko defanteeg tariixa yi nga xam ne si ay arab yu jóge ca bitim réew ñoo ko indi. Ba tax ñun dañoo am identité boobu, nationalisme sénégalais pur, boo ko ñëw seeti ko ca biir murid ya. Kon laaj na nag no ngeen am ab unité de production ëllëg, da ngeen koy boole ci seen plan stratégique. Ab usine lay doon, mën naa am 300 nit di fa liggéey wala 200 di fa liggéey. Bu màggal gi ñëwee ngeen yokk production bi, parce que ñii li leen defal day am ay conditionnement physique chimique yoo xam ne di nga ko mën a denc lu yàgg. Boo seetloo sa kër, di nga defar tey bisaab bu xonq wala bisaab bu kii, mais denc gi baaxul rek, wala nañ ko traité baaxul, bu mënee bu amee 2 fan sopparñiku. Bu ko defee dañ leen di former ci ITA ak faneen, indi fi ab entreprise bu yem boo xam si moo leen di former nit ñi di fa liggéey ba pare ngeen wëlbatiku di ko commercialiser ci dëkk bi. Loolu nag appui institutionnel am na fi ñoo xam loolu mooy seen cër ci biir ñu yor réew mi, ak appui autorité religieuse bi na ko sëñ Mountakha yi waaw nu dugg ci nopp bi. Nun en tout cas nun waa Daaru Xudoos daal dañ naan bu la dara dalee fexeel ba mu dugg ci nopp sëñ bi, na dugg ci nopp sëñ bi. Waaw, tey nag loolu mënees na ko. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm ak barkeel. Yéen ci liggéey ñëpp li ngeen ci am Yàlla na barkeel. Benn mooy fekk benn, beneen fekk benn. Koo fa gis mu yor lu dul jeex, am na jamono yorul dara. Koo fa gis mu toll nii, na jamono liir ba tuuti la.
Loo gis lay dox ak ndoor day sew. Dama daje benn bis ak benn philosophe Oxford, mu ne ma looy gëstu? Man ko man de ci poésie anglaise lay gëstu. D'ailleurs anglais yi, man américain yi ñoo ma jële ca loola ni ma Sëñ Tuubaa mi ngi doon waxtaane barki dem ba fii ba am ko fi yëngutu, taalifkat la woon ko war ngaa mën a bind ci Sëñ Tuubaa. Man américain yi ñoo ma jële ci la ma doon gëstu, indi ma ma gëstu ci Sëñ Tuubaa ak Maam Seera Fall ak yoonu murid. Lu ma doon waxati sax? Waaw, mu ni ma ñaata at yi ngay gëstu? Ma ne ko defagul naa 2 at, dese naa 3 at, waaye fee ma nekk ci Sénégal dafa jafe lool pour am documentation yi, moo tax may profiter fi ma nekk nii. Mun ma jarul gaawtu, daal may wax ci anglais ni ma lépp luy ñëw ndànk-ndànk kenn du ko mën a téye. Seen there is irreversibility in gradualness. Lépp lu graduel, luy ñëw ndànk-ndànk, dara du ko téye. Moo tax gaawtu baaxul. Ne leen ci rek sax ci am ci pas-pas. Na sëñ Fallu waxoon waa Géejawaay, dem leen fa ba woy fa rek ma fekk leen fa. Ñu dem di jàmbat ne ko Senghor dañoo jële fa nekkam. Mu ne fu leen yóbbu? Ñu ne ko Géejawaay. Mu ne sax leen fa ba woy fa ma fekk leen fa. Léegi demal Géejawaay ba nga faa amum néeg di nga génn xaalis bari. Kon mbir mi loolu rek la, na graduel, bu leen yàkkamti, waaye na sell, na mel ni mu war a mel. Wax leen tey ñi ngeen ci war a wax ñëpp, parce que yéen neex ngeen a dimbali ndax yéen a nga ci déjà. Américain du dimbali kenn boo amee projet te gisul li nga indi sa apport ni def naa lii, nangam laa soxla, ñooñu la ñuy aidé. Waaye ku ñëw loxoy neen noonu du américain du la financé. Européens yi sax d'une manière générale du ñu financé koo xam si ñëwoon it ci sama suñuy doolee bopp ak suñuy pexe def nañ lii, ñooñu la ñuy financé. Kon jërëjëf, ñu sant bu baax di gërëm bu baax. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, def ci barke, def ci waxaaniyel baax bi subora tijaarati la de ilan tabora. Ñu dem ba boisson gazeuse yi, wax dëgg Yàlla xëy na ñi ko munta ba rek ñoo ciy des, waaye màggal gi bu ñëwee yéen ñu ni seen marque rek lañu la nit ñi tasaare ci dëkk bi, ñëpp naan ak a neex, parce que label lay doon, dañ koy bëgg. Ba ci coupe et couture, damaa bañoon a développer lu bari, ba ci coupe et couture, mode Touba, labelu Touba dafa war a am. Te loolu jamonoy tubaab yi sax dañoo mën xeeri Touba bu naan màggal si ñun. Benn bonbon la boo xam ne ni mu neexee ñu tuddee ko xeeri Touba, label la woon. Mais nan amaat label ci col gi, ay yi ngeen di fent leen yoo xam ne si ñëpp a koy bëgg, ba pare day rafet tey jóge Touba. Muy noonu. Su ko defee ki jóge Touba bu demee Dakar mooy influencé waa Dakar, waaye waa Dakar du ko influencé, waaye inverse bi la ñuy gis. Dem foofa jël si mbubb yu baax summi ko sol la neen daal ni tubaab laa. Am naa xarit nag nee na ku ci tubaab tubaab lu loo tax a doon tubaab te waa Touba dinañ la raw. Ci tubaab tubaab lu du la tax a doon tubaab te waa Touba dinañ la raw. Loolu nag ku nekk mën na koo moytu. Jërëjëf.
Kon defal ñaan bi.
Yow mi yaay sëla sëla bi ñu fa defal ñaan yi. Man ab séeréer laa fi jël rek. Amiin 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 amiin. Waaw sëñ si la, jërëjëfati, jërëjëf, jàmm xéewal, jàmm xéewal.
الذي في كل سير وفي سفر هماني ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.